Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Balla Beye boobu moo jaar sama pokotaan. Ma lonk ko galgal di ko xaatar bi. Mu ngalaat ma fii, ma ànd ak sama bopp jaaxaat. Waaye bu bàyyi combat boobu moom def mbër.
Boobu ma nekk sa première défaite.
Moom sama première défaite moom.
2 ans après, 91 nga jëlaat revanche.
Ak moom.
Nga ne yow daal tànk daanoo Balla Gaye 1 mii doo am jàmm.
Te bi may bëreeg moom jëlu ma woon sax décision tànk, dama noonu dama ko dóor ba mu dee. Parce que ba mu tëdd. Dee, c'est trop dit. Te loolu Moom laa indi ci làmb gi, te noonu laa bëree.
Ba mu tëdd.
Parce que xam naa ne am na 2 ans yi ki topp. Bien naa fi maa ko dab naa ko ci entraînement, ci doole. Am naa ci expérience. Am naa ci ay combat bu yu ma rattrapé. Moom, il était tantôt dans le chaud, dans le froid. Bu leen fàtte ne Balla Gaye, sama Balla Gaye, sama combat boog moom prison la génn ñëw bëre man ah.
Bi mu lay daan.
Boo koy daan man.
Bu 91 bi.
Te jour boobu Maguette Diouf mii nga xamante ne moom la Gaston précédé ba buy tëgg làmb tey jii. Président Ndiambour, frère du président, moo tëggoon làmb ji. Dafa am le secrétaire général du gouvernement Babacar Neena Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ko, moo ne nañ fexe nu ñu génnee Balla Gaye yi. Boo ko bàyyee ci kaso bi day am doole, ndax kaso doo lekk lu bon, doo naan lu bon, te da ngay entraîné. Doo fo, doo caaxaan, da ngay nelaw heure. Su génnee day am doole pour mun a concurrencer. Nañ ko génnee parce que ñoom dañu faraloon boobu temps. Far dafa baax de, par parloo moo bon, mais far baax na, ku ne bëgg nga ko la faral. Mais ñii faralaat tamit nañ farale, mais bu ñu par parloo. Comme man dama saa bu ma toogee ci émission mbaa ma dem ci la ma damay njëkk a ñaan Yàlla bu ma Yàlla pikiir mbaa mu roof ma ngelaw par parloo. Moo tax du ma par parloo mukk sama kër àdduna.
Nga objectif.
Objectif, la vérité, dëgg. Même ma faral sama mbër tax ma par parloo. Sama mbër laa faral. Mais du ma par parloo. Ci séddale analyse, séddale conseil, c'est pour tout le Sénégal. Mais bu par amee nag, samay mbër laa faral, du ma par parloo. Pas booy Balla Beye boobu nag, bu ma ñëwee dama ne kii bugguma sax gàllaaj. Boo xool combat bu tax ma sax gàllaaj. Dama ne arbitre bi ma def nii, wut si ko, commencé sànni bing bing bing. Mu ñëw jébbalu si.
Mu jeex.
Dafa kii.
Dëgg la.
Yàggul.
Yàggul.
Bu pourtant c'était blindé physiquement.
Blindé.
Li jot bëgguma woon sax ko ma conseil.
Mais taxul nga bàyyi Pikine de. Pikine moom après.
Après kan laa fa am Pikine?
Baboy. Aller retour.
Mais Baboy boobu wax nga Baboy de, Baboy sama rek, Baboy bokkuñ génération rek. Baboy la ñu boole rek sama fin de carrière. Moom mosuloo am défaite. Nekk voyage.
Première défaite am yaa ko teg.
Dafa nekkoon, dafa bokk na ci li ko handicapé nag moom, wala li ko xaw a sooxeel làmbam ginnaaw bi mu jógee Europe ñibbisi. Ci la gën a am xaalis nag, ci la gën a am succès gaa. Mais at yi mu absent de Sénégal, c'est important, te gars yi duñ ci bàyyi xel. Mbër suñu day yaakaar ne moom mbër la rek, su màggatee mbër la, su xëyee mbër la, su entraîné mbër la, su entraîné mbër la. Mais dafa am ay conditions yooyu tegu pour nekk mbër, pour rester lutteur. Mais bon, mënu absenté Sénégal 2 ans ou 3 ans, je sais plus, di liggéey. Entraîné woo, bëreetoo, boxoo, ba xëy na cëpp Sénégal ni daan da ngay daan ci Moustapha Guèye, c'est pas possible.
Dëgg la.
Ah, il fallait prendre son temps pour def loolu. Mais xam naa ne maa koy daan. Xam naa ne amul lu mu def ba daan ma. Du bëre ba, du xeex ba, du doole ja. Ëpp ma ki dara. Te xam naa ne xaaral ma tooñ ko, xam naa ne sama booy baa booy xaru pël-pël la. Fam ñuy waxee xaru pël-pël ci bëre. Bu ñu xasee contact du ñu taxaw.
Dëgg la.
Bari na ay mbër yu moom lim de. Ñu mel ni Baboy ah. Bu ñu xasee tafaloo yow moom du ñu bàyyi, patax patax, lu ñor ñu def, lu ñor ñu def.
Mais avant deuxième bi, seen premier bi, coow li amoon na wër na.
Non, coow li mooy deuxième.
Coow mooy deuxième.
Deuxième.
Ma ñëw ci loolu. Ginnaaw ma ko daanee pare. Xamoon naa ne jël facile laa koy daan. Ndeysaan, ce jour là je me rappelle, mi ngi ànd ak Falaye Balde mii. Na ko Yàlla yërëm si Papa Dieye boobu écrit Falaye Balde la nekk. Fekk Falaye dafa am lu ma jàngaloon ci affaire ñaan. Dafa am lu ma waxoon ne ma deel dee ko tàmm di def saa sa fu nekk. Foo nekk moom mbooloo rek dee ko def. Ñooñu tam ay firdu lañu. Seen cosaan làmb la. Dañu am ay ngemb cosaan. Kooku bu dajee yow conseil la. Li tax ma conseil ma sama diggante ak moom la. Woon naa ko respect, woon naa ko yar, woon naa ko teggin, te magu làmb la, fu ma ko fekk teral ko.
Mu may la loolu.
Xale yi nañuy teral magu làmb yi. Foo romb tamit damay conseillé mbir yëpp, foo romb magu làmb di jiitu ci làmb, bu yoree 100 sa poche sax war a dem Géejawaay, jox ko 100 boobu, yow nga dox dem Géejawaay, nga xool li ma la wax. Dama leen ko ñaan rek, da leen teral magu làmb. Bul xam sa écurie lu nekk ou sa écurie lu nekkul. Lan moo dàq tey jii fekk Mohamed Ali fa mu dëkk, gàddu sa saako ceeb, sa keesu diwlin ak sa 10 000 francs, même bu dee yow da ngaa bëri su bëgg sa kaas yi nekk 300 francs, nga dem na ko: "Papa, maa lay indil addiya ji."
Dëgg la.
Toog ba mu toog di la ko ñaanal ak xam-xam ba mën jox saa si. Xëy na mu ngi wut fu ne doo ko am.
Dëgg la.
Waxuma sama jëmm ji man xaw ma daa. Man aw ma gaa amatuma gàllaaj. Ba ma bàyyee bëree, barke Alaaji Malick, laa jël samay téere yow mos am ci làmb yëpp, gas sama diggante ba mu xóot, ma suul ko fa. Du ma takk téere, du ma sangoo saafara, du ma dem ñu may ñaanal. Bàyyi naa ci, bokkuma ci, bokkatuma ci.
Léegi
Du ma encouragé sax ku ñaanlu ci. Damaa bëgg mbër yi bàyyi ñaanlu. Mu neex leen, mu naqar leen, day gën a bari rek gaa, ndax tricheurs yi bari nañ ci, bu xaaba yi bari nañ ci, dañuy déguisé wu en jinne, dañuy def loo mbër yi yoo xamante ne dafa bon, dafa haram, shirk la, te loolu làmb daf ko war a dindi. Mbër bu taxaw ci biir géew, taxaw sumbee ko ne dung du mat 2 mètres, ñu laxas la 7 mètres per quart, ñëpp ragal la, ngay wër géew bi dem bëri jaaxaan di nga daan. Dañ lay daan. Mbër mu gàddu néew, téye ko muy liir, nga jongat jongatee moom, sottee ko yu salte yu tilim, teg ko di taxar ñu téere di takk, dañ lay daan. Ba pare nga am ci daanu Yàlla, ñi ñëpp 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 jëppi la. Nañu moytu les pratiques yu bon yooyu. Waxuma sax ñu bon yooyu, mbër mi sax mën na ci bañ am problème, mais billahi walahi taalaay, képp kuy nekk def préparation mystique di la sa doomu aadama, billahi wallahi taalaahi, da nga koy gis bala ngay dee. Ak ku mun doon, moo tax les préparateurs mystiques war nañu moytu seen bopp bu baax a baax. C'est beau nga naan wuy diw Gris Bordeaux, diw Modou Lo, diw Balla Gaye, mu jeetaroo ay téere ak ay galaaj, dugg ci oto yi di tukki fu mu xam lu bon def ko adversaire bi ngay bëreel. Mais adversaire boobu nga def lu bon, mais Yàlla moo fi nekk moom ko. Yàlla mën na ko nangu, mais da lay topp yow. Da lay topp ca yombal xeyam, mais dina topp ci àdduna tamit.
C'est vrai.
Moo tax gars yi foog ñuy indi imaanu gëm Yàlla bi pour seen préparation mystique rare. Kan moo kontaan ci Modou Lo ngir Yàlla? Ana ban sportif moo kontaan ci Modou Lo? Modou Lo kañ la commencé am succès? Mos am succès, mais succès gën a yokk parce que mi ngi démystifier, mi ngi weddi la pratique mystique yi nga xamante ne dafa yàq suñu làmb. Boo waxee waaw dafa ko defoon ba bien doo ko def ban bien, amul kenn ku nit mën a bien loo. Man dama gëm ne doomu aadama comme man mënumaa defal loo xam ne damay raw sama moroom te Yàlla na ma ko ci man.
Dëgg la.
Kan mooy le président de la République? Diomaye Faye. Waroon ko mu toog sareet bay ba tëj ay saxam. Waroon ko chaque année mu jàng université, bu paree dem 3 mois mu bayal ko ndeyam. Tey ji lu mu doon?
Génn kaso.
Ah, génn kaso dem nekk président la. Tey ji mooy le premier des Sénégalais. Ñun ñëpp mooy suñu baay. Wax ji boo déggee mooy suñu baay nag. Ku nekk Kii ne souvent c'est le père de la nation ci jargon tubaab.
Le père de la nation.
Le père de la nation, moom baayam le président de la République sax. Tey jii loi def na moom mooy baay baayam.
Dëgg la.
Donc nga xam ne kon yéen yi ay caaxaan, ay font la, dafay tilimal suñu lamb.
Ça, c'est le cri de cœur de Tafa Gueye.
Day guddal suñu lamb te day tax sa valeur du génn.
Dëgg la.
Doo am valeur, da ngay ragal, yow doo ñemee. Pratique mystique dafay ragal loo mbër.
Dëgg la.
Surtout buñ la daanee. Tu as peur. Njaay Tine dañ ko daan barki dem mu teg ay téere bi sànni. Xëy na bu amoon concentration ci athlète, jaaxal kii kan la, kii noo war a bëreeg moom, kii noo war a def ak moom, nan nga war a entraîner, fàttali ko mystique bi, bu ñëwee mën a daan te du sonn.
Tapha Tine mi ñu koy daan da doon takk ay téere
di sànni. Ci lañ dëkk te du tax ñu bàyyi ko. Amoon c'est des conneries. Am na yu ci am, ah, mais yi ci am man mooy yi ma wees, gëm naa ko. Man fekk naa pratique mystique. Ñooñu dee nañu kon képp ku daan ñaanal dégg Moustapha Gueye. Tey jii Moustapha Gueye am 60 ans. Yow fekk na ñu koy ñaanal amoon nga 30 ans. Kon dee ko tey 90 ans nga am. Damay expliquer rek, bu njëkk cosaan dafa am, nga dem ci dëkk boo xam ne da ngay dugg ci dëkk bi dafa ñaan yi, xam ne dëkk bii dëkk bu sell, dëkk bu sell. Mel ni Ndakaaru Njaay. La moo tax lébu yi nekk Bargny ne ku ak loo mën a am ci àddina ak foo jëlee ñaan ci àddina, boo ñëwee Bargny, boo rombee Bargny sa ñaan yàqu na, boo duggee Ndakaaru sa ñaan yàqu na. Fi nga tegoon ñoom, parce que autant y avait la guerre, y avait les conflits, lébu yi fii, joolaa yi fii, séeréer yi fii, te pratique mystique moo amoon. Ñu aar seen dëkk ba ko fa romb foo dugg. Loo yor nax na nax na saay.
C'était l'animisme.
Kon léegi jàpp leen ne bon, yéen mbër yi kurti kurti dem Casamance, Malé Para. Dëkk ñëw Réfane na fu ne loo dugal Dakar amatul njëriñ.
Réfane. Amatul njëriñ. Mais léegi dama bëgg a xam kon tactique bi nga daanee woon Balla Gaye 2, da nga ko préparé woon, xamoon nga ne waa ji day ñëw sa kaw.
Billaay nangu bu baabu.
Waaw. Xaru palpul bi nga wax.
Xam naa ne.
Original, ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.